Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aboori la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aboori
Asalaamaaleykum sëriñ Mamor, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la jotali siyaarab taalibe yëpp, góor ñi ak jigéen, mag ñi ak ndaw, di santaar Yàlla bu baax a baax. Dikk gi nga xam ni dikk nga fi, ñu bég ci lool. Yàlla la indi la fi jàmm, nga fekk bi jàmm, Yàlla na fi nekk ci jàmm, jóge fi jàmm, àggaat fa nga jëm ci jàmm. Jàmm jooju sax dak dak bak Sëñ Tuba. Li tax ñu dellu santaaru Yàlla bu baax a baax, keroog mi ngi fay gëj, foog naa fii mbaarum seng moo fi nekkoon, bay kanaa ji indi fi benn pavillon, ñu samp ko fi ngir naaj ba may bañ a ñëw ci yow. Kon ren boo fi dikkee ab terrasse téem la. Kon ñoo ngi dellu sant bu baax a baax ci teew gi fi teew, te dara warulu ko dul Yàlla ak yonent bi ak nemmeeku taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaye ñu di la xamal ni kër gii kat nagaw na ci ñaanal bu baax a baax, ba saa boo fi dellusiwaatee fekk lépp lépp àgg ci jàmm. Ndax kat kër gi dañ fay jànkuwante yoo xam ne duñ ko mën a wax yëpp, ndax daañ jànkuwante biir ma nga fa, jànkuwante bitti ma nga fa woon, waaye yëpp Yàlla mi ngi nuy teete dina may sunu sago ba nu agsi fii. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kër gi nag li ma ci xam mooy maanaam yomb gi xëy na fi mu nekk ni fi la ñuy tàmbalee, waaye yombut woon. Ndax kat sa waajur wa sëñ Mourtala moo fi bëggoon barab, mu wax ko Masamba Ngom, temps boobu moo fi nekk. Bu ndigal jógee Touba jëm ci Pape Demba, ci Masamba Ngom lay ne wàcc. Masamba Ngom dox ci ba am ci ay kàddu, waaye ba ñu demee ba jëmmi jamono ba sëñ bi war a ñëw nemmeekuwaat, ba Samba Ngom joxe demee ci ñooñee, dañoo yokk përe ba. Sëñ bi ni ko kon nañ ko man sooxal ba benn jamono. Xëy na lii la Yàlla na moon pour mu liggéey loo ko taalibe yi. Bi nu xalaatee kër gi, noo bëgg taalibe yi kenn ku nekk mu dajale ñu wut ko Sëñ Tuba, ñu sasaate kenn ku nekk la nga am nga def ko, góor ak jigéen, ba ñu dajale 70,000 ñu jënde ko pàkk bi. Ci loolu ci lañu nekk. Bu ñu bëggee dara, ciment wala dara, taale bii fi dajale, ku xëy si rek da nga may jox sa àddee, bu dee ne 10 dërëm la, bu dee ne 100 dërëm la, bu dee ne 200 la, ma bind ko. Jàmbay mii moo yor wàllu secrétaire bi, mooy trésor bi, ànd ak suñu baykalnaa ji mi nga xam ne mooy suñu mag. Lépp lu ñu ciy dox dañ ko koy yëgal, mu jiitu ñu topp ja. Biñ demee ba war a samp kër gi, Pape Demba Diop mii biñ ko yëgee def ni bu ngeen demee na ngeen toppatee seeni kayit ba mu leer, comme xam na waa dëkk bi wala xam na waa réew mi seeni yëngatu. Waaye dama na waxoon moom la def.
Ci la ñuy doxe nii moom agsi fii. Amul benn budget boo xam ne am nañ ko boo xam ne dañ koy liggéeyee kër gii lu dul budget bi ma la wax. Bu nu xëyee daal damay génnee carte bi teg, lu waay joxe ma bind ko. Bu ñu wàccee, bu ñu laajee matériel, luñ ci mën a fay fay ko, bu ñu ci mën a fay ko ñu toog. Bu ñu amee diir ñu sasaatu, kenn ku nekk mu joxe addiya nangam, ñu dajale, bu matee ñu def ko ci. Lii mooy moom la ñu yëkkati kër gi. Gis nga lii nga gis ñu yëkkati ci kaw, dañoo ko bëgg a def daara jàngukaay. Boo gisee lii jëkk fi, ndax Serigne Touba kat fu mu masaan samp néegu Yàlla lay jëkk samp. Waaye boo gisee jëkkunoo samp néegu Yàlla bi, gàllankoor yi la moo tax ñi mënu ko jéem a sant. Moo tax bi ñu defee lii ba mu agsi fii, ñu ni kat léegi nan àggalee daara ji. Bu daara ji àggee ba pare, ñu àggale fii, door a jubli suñu liggéey bépp, léegi jubli ci néegu Yàlla bi. Comme Serigne Touba moom kër gi, waaye néeg bi moom Yàllaa ko moom. Waaw, ci noonu lañ continuer. Nu bëggoon nag nga ñaanal ci sa barke maam, boo demee ba toog ba féex, sa xel nekk ci biir Kaama, nga ñaanal ñu bu baax ci biir Kaama, ndax taalib yi fi nekk yëpp, booy boo ma ni seen place yëpp dañ leen a daj ci marché bi. Daanaka dañuy kii rek, waaw, fortaatu rek, di fortaatu di dunde, di fortaatu di joxe addiya. Boo demoon ci marché bi rek da ngay xool bi su bët yem, place yëpp dañ leen dajji. Dégg nga, fi mu nekk ni benn taalibe boo woo benn taalibe amu fi place, da ngay xëy di waya waya rek pour loo mën a dundale sa dunde ak dundal sa njaboot ak loo mën a joxe addiya. Taalibe yi nag jàmbaar lañu, moo tax ma bëgg nga ñaanal leen jàmm, kenn ku nekk mu amaat place, kenn ku nekk mu amaat place, wërsëgu bari lool te Yàlla nooyal xol yi bañ nangu koo joxe. Lépp luñ fa wax lu ñu xam la ci kër gii, ay jafe-jafe yu bari, ndax am na benn bis boo xam ne dañoo dem ba war a rado fii ne dañuy gàmmu, benn waaye ñëw ne bu ngeen radoo fii danaa wooy police ñu arrêté leen. Te la mu waxoon moo am, moo naroon am. Waaye bañ waxtaanee ñu ne kon nañ ñaan fi ne gis nga kër gi étage bee keroog fa la ñu ñaan boroom mu may na ko ba pare yëkkati dara jox la, balaa gàmmu ko dellusiwaat étage ba ñëw na ci kanam. Waaye koo nu ko noonu waxit moom it yaat fa sunu étage bi jóg na ci kaw, waaye moom mi ngi ci biir suuf tey. Yàlla xam na ko, nit ñëpp xam na ko, taalib yëpp këram soriwul par mi ngi ci biir suuf. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, di la gërëm bu baax. Waaw, nga ñaanal rek ci kër gi.
Di nuyu taalibe yëpp, di leen sant, di leen ndokkeel. Dégg nañ bu baax wax ji, daanaka lépp a ngi ci biir. Waaw, ku ko déglu da nga dégg ne dafa am fu mu lu ko fondement lu dëgër, te bañ ngeen ko fondement ngeen ba noppi tamit taxawu leen di tegale. Kon dafa mel ne du taxaw, du dem gi du taxaw, maanaam yéen da ngeen di wéy. Te it ni ngeen ko defee it dafa dëgër, ndax fondement tamit baax na ci mbir, mooy pas-pas bi ngeen ko doxee. Wax nga bu baax a baax baax yi nga xam ne daje ngeen ci moom, te néew na nag kuy def lu baax loo xam ne luy jëm kanam la, te lalu fu wër, te du am jafe-jafe ci tàmbali ba. Waaye mel na ne yooyu loolu ndax teel ngeen koo xam, wala bu ngeen ko xamut it, ki tax ngeen koy def moom téyel na leen loolu, wala jàppal na leen loolu ba ngeen xam ko sax du lu ngeen jàng. Ñëw gi tamit li nga wax léegi Pape Demba, dafa xam ne dañ fee ñëw yoon bu gàtt, soobee Yàlla ginnaaw suba rek dafa gàtt. Ba ñëwee ba tey benn bis rek lañu yendu ci kër ga, muy bisu àjjuma bi. Waaye démb ak tey yépp ñi ngi doon dox, ndax gàtt na te am na loo xam ne bu fekkoonte ne noo fi indi suñu bopp xëy na Mën nañoo xëy na toog sax mu ne ngeen ñëw, waaye nun dañu fee indiwul suñu bopp, yéen yéen ñu fi indi. Li ngeen fi indi tamit, li ñu fi indi ci yéen it mooy li ngeen fi nekk di def, te nga xam ne nun su fekkoonte ne mën nañ ko, noo koy def, wala boog noo koy ànd ak yéen toog di ko defandoo. Loolu nag bu ngeen nekkee ca loolu dinu ko defaaleel ba noppi, suñu ñëwee ngeen mel ne nun noo ko def, wala dañ caa doon jël lépp bëgg nu ko delloo te yéen a. Kon loolu defe naa ne bu ñu xamee loolu rek, xëy na coono yi du bari ci suñu wàllu bopp. Te yaakaar naa ne ku xam da nga ko war a xamee noonu. Moo tax biñ ñëwee mu yenn kilifa yi mu ne nañ fa taxaw lu mu xat-xat démb ak tey, daanaka yi dañoo yendu rek di dox, di dem ci barab, di dem kii bi. Kon moo wane rek ni ñu indiwul fi suñu bopp, buñ fi indi woon suñu bopp du loolu, du demee noonu. Waaye yéen ñun fi indi tamit bàyyiwu leen fi seen bopp. Mooy Sëñ Touba, te Sëñ Touba boo ko xasee wax rek mooy Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla kat Yàlla la moom, foofu lépp mooy lépp. Waaye teewul dafa doxale ay gaayam ci ay jaamam, te bu ko neexee lépp mën na ko defal boppam. Waaye ñooñu mu doxale ci diggante bi daf leen di tànn, da leen di tànn ba la ca war a nekk ci ñoom lépp loo xam ne mën nañ ko jariñ nit te duñ ko lor, loola daf ci day nekk ci ñoom, qualité yooyu day nekk ci ñoom. Moo tax bu ngeen fi nekkee dëkku leen fi wala bokk ñu bari xëy na amuñu woon dëkk kayit yi fii, ndax damay defe ne sax dëkk bi moom ñun ñëpp benn lañu, waaye nag léeg-léeg ay kayit mooy tàqale nit ak ko dëkk fa ak ka fa dëkkul. Waaye ak lu mën di doon, ku ne am nga sa barab kër, wala sax am na ñoo xam ne sax amuñu kër, wala bu ñu amee kër sax la fa lañ fa bëgg mu nekk fa nekku fa. Kon nag bu fekkee da ngaa ñëw nag ci lu mel noonu ne da ngay def barab boo xam ne la nga am doyu la sax, nga di ko dajale te Yàlla rek a tax, di ko fa defal lislaam, muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa lislaam rek la, nu wutiwul leneen, moom yokku ci wàññiwu ci, daf koy rafetal rek. Kon nag kooku bokk ci ñi nu doxale sunu diggante ak sunu borom. Te loola it mu mat ko, mu mat ko, ndax boroomam a ko waajal. Kon su ngeen nekkee fii mu wane màndargam ne foofa ngeen ca moom ngeen tafu, màndarga mi mooy yu mel nii rek, defar barab boo xam ne yaa ko am, amoo yow barab ba nga bëgg am, la nga ca defit man mënoo ko, te loola gën laa ñor say fi bopp. Kooku dafa xam la muy def ak fa mu jëm, daf koo xam. Te fii moom àddina bi moom du jëmukaay, jaarukaay rek la. Waaw, bu defee loolu nit nag bu xamee fa mu jëm, bañ a jaawale fi mu jaar rek def jaawale ko fa mu jëm, kooku mel na ne du kenn du ko sañaxal, kenn du ko bëmaxit, kenn du ko dugal fu mu bëggut a dugg. Këru Sëñ Tuubaa nag mooy këru diine. Këru diine nag mooy kër gi nga xam ne buñ ko tuddee kër Sëñ Tuubaa mooy fi ñuy defaroo. Fi ñuy defaroo mooy foo xam ne yéen da ngeen fi daje, te lépp saa bu ngeen fi dajee rek lu baax rek leen fi dajal ak bëgg lu baax. Loolu mooy kër Sëñ Tuubaa. Kër Sëñ Tuubaa du barab bu rafet, du barab bu nii, du barab nii. Barab ba barab jëmmi mbir ma mooy kër Sëñ Tuubaa, mooy la fa ne ak la fay jóge ak lañ fay fekk ak ña ko fay fekk. Loolu mooy kër Sëñ Tuubaa. Kon gii coono ngeen ci xëy na, waaye bu leen jàpp ne bu leen ko xaajal, bu leen ko wutaleeg kër ya nga xam ne mooy kër ya nekk ci dëkki tubaab yi, muy moo xam Amérique la, moo xam Italie la, moo xam France, te Sëñ Murtala doon ko fa digle. Te kër yi ci bari di ci kër yu yéemu, waaye moog yi képp ñoo bokk niveau, ñoo tolloo, ndax yëf yi du nekkul foofu. Xëy na fee loola dafa tumuraanke.
Kon nam fa mel, bu nam war a mel ba ñooña xam ne lii la, loolu la. Waaye liy baatin bi moom amul dif, amul ràññatle. Te kon moo tax bi ñu sant Yàlla ñu itam, bi Yàlla defee ñu ñëwoon fi, mu nekkoon di tàmbali, tey mu àgg fii. Yàlla na egg fa ngeen ko bëggee yépp ci barke Sëñ Tuubaa, te ngeen fekk ko. Yéen it nag Yàlla dool leen xéewal yu bare, ndax am marché moom toj ko, tabax ko, xéewal rek moo am solo. Yàlla leen ko Yàlla defal. Moo xam ci marché ba la, moo xam fu mu mën di doon rek, te Yàlla moom mu ngi fépp. Waaw, du am marché rek la nekk. Waaw, ko defee loolu, te defe naa loolu rek yéen ngeen soxla xéewal. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, yéen ñi nga xam ne mag ñi tamit ñi ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen bu baax. Waaw, ndax dégg naa bu baax wax ji. Waaw, yéen gone yi fi nekkit ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorlu te ñii, mag bu àndee gone rek, fekk dafa gone gi daf ko attan. Te mag ab yanam lu muy attan warut a bari. Kon moom ku woyof rek ak ku bëgg a dem la mën a àndal. Waaw, bu ko defee góorgóorlu leen. Bu fekkoonte ne yëf yi lu ñuy retraité la, kon ñoom dañuy toog. Waaye mbir mi du noonu. Waaw, dafa am ñoo xam ne Yàlla leen di tànn di leen dugal ci loolu. Moom laay wax Pape ñoom ñii, du lu yomb. Waaw, ndax àddina bi sax ñuy tànn sax ay kilifa ci réew yi, dëkk yi nga xam ne dëkk yu wàllu àddina am nañ ci ay kii. Bu ñuy tànn njiit sax dañ koy jeex fu bare. Waaw, ci lu mu mën di doon rek. Kon Yàlla nag moom xëy na du wax na muy tànne, moo ko xam. Waaye comme tànn rek, boo demee ba ci biir da nga xam ne kii liñ ko tànne moom moo ko war a def. Waaw, loolu nag kon mag ñi na ngeen yéen leen di sant, di leen ñaanal Yàlla mu bàyyi leen fi. Ndaw yi tamit ngeen di xool ci ñoom di roy. Waaw, di bu leen yàkkamti, di topp ci ñoom. Waaw, léeg-léeg ñi xamul lu xew dañu naan mag ñi sonn nañ na gone yi, yooyu bu leen ci dugg yéen. Waaw, mag ñi ñoo samp. Waaw, te ki gas ba samp ba mu jóg, kooku boo ñëwee ci moom bëgg caa teg ab biir ne ko naa toj maa ba naa li nga samp kii woon, ndax man maa la gën, yooyu day waxee caaxaan la rek. Kon na ngeen góorgóorlu. Loolu rek moo tax ñu ñëw fi. Waaw, dañoo ñëwoon nag ci góor gi tamit, Kànnaay ji moom itam di ku yàgg ci mbir mi te bëgg ko. Waaw, bëgg sëñ Mourtada, bëgg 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 baax. Kon place bi moom fii place am la. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaw, dañu nañ fi jaar rek. Daanaka bu ñëwee ba tey tooguñu fenn. Kon yal na leen Yàlla defal jàmm. Li nga ci wax ci Pape tamit noonu la rek, ñoom ñoo fi nekk. Yombul, yombul ndax kii ku njiit moom ku ko bëgg rek da nga koo xamul. Waaw, ku ko bëgg rek am na leneen lu nekk ci biir loo xam ne mooy doo ko defoo ko ab yan, waaye da nga ko bëgg a def ngóor. Te loolu nag desu ko def ci lu baax. Waaw, moo tax ñoom itam, moom itam xam nañ bu baax taxawaay, ndax ba ñëwee ba tey gis nañu ni muy doxee. Man xam naa ko yàgg, xam naa ko, waaye nag ni ma gisee moom maa ngi koy soog a jàngat bu baax. Te ñun tamit nag amuñu jafe-jafe ci lu ñu bëgg a gis, lu ñu seetlu, lu ñu dugg, lu ñu dañ koy seetlul suñu bopp. Xëy na nag doyuñu suñu bopp, suñu xel doyuñu, waaye nag la ñuy seetlul suñu bopp ba gis lu ñu xam rek. Bu ñu gisul lu ñu xam it, ay taalibe lañu rek, jàpp suñu njàmbur wala ñu xam. Waaye bu ko defee loolu kon moo ñu indi fii. Waaw, moo ñu indi fii. Barab bi nit ñu bari ñeeg bari ñoom sax xamuñu ñaata nit a fi nekkoon ak ñaata nit. Def naa ne bu amee ñaari, ëppee ñaari nit rek doy na, bari na. Ndax li am solo mooy ñi fi ne, ña fa nekk te fekkuñu leen fi tamit, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, ñoom itam ñu xam ne ñoom ñëpp bëgg-bëgg bi benn bi rek la. Mbool ñëw fi di dajale mbooloo indiwuñu woon, dañoo ñëw ci barab bi, fekk fi ñi nga xam ne ñoo la barab bi, ñoo ne ci barab bi. Loolu nag defe naa def nañ ko. Kon jërë ngeen jëf.